Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Masseck Ndar Masseck, xanaa xalima xorom lañ la bindee, comme xalima góor sek, xalima xam-xam, xalimay teggin. Kenn ku ne sunu borom ginnaaw doomu aadama misaaj la, mooy day jaxase yu bari. Xam naa nag yow moom xalima xorom moo doon rëdd, moo doon bind daal. Ndax yow xëy na sax jamu ci alxuraan wala nga juum wala sabxul lisaan dal la, loolu xam nañ ko moom. Alxuraan a mel noonu, day lu complexe. Léegi nga gis ku ko mokkal lool runge ko. Ñun ban gën a nekk xale sax daan xam ni diggante walee rek sabi xisma rek day gis ko daata du dal, ndax wala saw fa yar daa ji ak soxi Ibrahima Moussa ji mooy atte ba xam mu ngi woon sabi xisma wala dafa tàbbi wala yi ci wa zakir in nafaati zikra sayazakkaru man yaxsa wa yatajannabu hal googu soo fa daa masa agsi boo watawul allazi yuuti maalahu yatazakka ak allazi yasla naaran kubra suma laa yamut fiha wala yaxya da nga fa daan. Waaye xorom gi mooy koppate mi nga sol di wër aaya bi wër goo xam ne day mel ne ku réer le dërëm, koo xam dërëm da ko réer wala jigéen ju jaaroo noppam réer, nga sëgg di xool gauche di xool droite. Te waskur rabbaka iza nasita mooy boo fàttee. Am na yu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni bu nit ki fàttee dara mën na koo wax: allahuma zakkirna minhu ma nasina wa allimhu minhu wa allimna minhu ma jahilna wa zalika ala llahi yasir, wala yu mel noonu. Waaye soo amul xam-xam bu toll noonu, gis nga ni ngay def mooy mel ne kuy wër lu réer. Nga xam ne day mel ne xale wax naan gisoo xale bu réer, yooyu ndi gis kii naa gis naa xale bu réer, mu naa ko gisoo xale bu réer naan nii. Xëy na loolu xaaral ñu seetaan ci vidéo bi ñëw ban xam ne tuumaalu ma la.
Yàlla mi ngi naan wa man it ma fàtte aaya bi. Am na fu borom daal subhanahu wa taala di ay wo subhanallah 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 wa min aymanikum wa min aymanikum wa man taxada wara dalik man taxada wara dalik fa ulaika humu zalimun. Jaam am na aay bi laa fàtte, suratul mu'minin la nekk, aay bi laa fàtte. Jaam lu amoon la.
Xam nga tey lii nag moom direct yi lees war a wattu lool, da ngeen a yombal li ñu tuddee daawa lool, te daa yi ku am xam-xam la war a doon. Xam-xam des ciy sonn, deesul xaar ba mag rek dem di jàng ji, des di sonn ci taalu daara. Ndax am sëñ bi doon wax naan fa kullu man lam yatabaadar fi sibaa ila taallumi wa xaadahu hawa fa qalla an yanaala fihi almatlaba id faatahu taysirahu waxta siba. Xana feneen fu mu wax ni.
Waa, li ma ciy tëjee mooy live la woon, lu mat 222 personnes ñoo nga fa woon. Am na ñu yéegoon nag ci live bi, waaye ñooñu moom benn ñaari yee am mooy mënuñu laa gàggante, li ñuy tuddee ab talaaf, mënuñu laa gàggante wala seetaan nañ la, te ñaari yëpp musiba la.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, dama doon lire ay xasida Cheikh Ahmadou Bamba, ma yem ci ay xasida yoo xamante ne daf ma touché lool, ma ne du ma jàll mukk fekk partagé wu ma leen ko. Maanaam xasida yi foo ko natt ci ak yërmande, ci ak bëgg jullit ñi, ak ci bëgg boole jullit ñi, ak ci yéene leen li nga xamante ne mooy mucc àddina ak àllaxira rek, weesu na ko. Subhanallah, wallahi man personnellement daf maa touché. Daf ciy wax naan: yaa Allahu yaa muqallibal qulubi qallib qulubana anil uyubi. Yow Yàlla subhanahu wa taala, yow mi nga xamante ne yaay wëlbati xol yi, Yàlla nga wëlbati suñu xool ci li nga xamante ne mooy ay ayib ak lu bon. Wa axrijna bi xubbi kulli muslimin wa najjina min charri kulli mujrimin. Yow Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nga ñu saxal ci bëgg bépp julit, Yàlla nga ñu musal ci ayu bépp defkatu lu bon. Wajal jamia al muslimina turran lana axillaa fa ndukfa durra. Yàlla nga jël jullit ñëpp def leen ñu nekk benn, nekk ay xarit ngir mën a dindi li nga xamante ne mooy lor. Wajal jamia al muminina fi lhuda wal muminaati wa aafihim gada. Yow Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nga jël jullit ñëpp, ñu góor ñëpp ak ñu jigéen ñi, nga teg leen ci li nga xamante ne mooy njub, te nga may leen jàmm keroog yowmal qiyam. Wajal jamia al muslimina fi irtiqa wal muminaati bisdiyaadihim tuqa. Yow Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nga jël jullit ñëpp nga yëkkati leen ci kaw, muy góor wala muy jigéen, Yàlla nga leen yokk li nga xamante ne mooy ragal Yàlla. Subhanallah, naka la ab jullit boo xamante ne sag jullit wér na, nga nite am xel mu sell, nga mën a bañ ki nga xamante ne moo wax lu mel nii, ngay mën a jël lu ñaaw di ko teg ci deru ki nga xamante ne mooy wax lu mel nii, ngay mën di noonoo koo xamante ne moo wax lu mel nii, nga xamante ne yéenam nekkatul ci boppam kese, waaye yéenam ci mboolem jullit la. Nit koo xamante ne dafa jël addinaam yëpp daal koy def ci li nga xamante ne mooy yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Te nag Yàlla subhanahu wa taala ku am kóllëre la. Képp koo xamante ne da nga jël sa dund yëpp jox ko, wallahi képp koo xamante ne daf lay jéem a toroxal wala mu lay jéem a saboote wala muy jéem a yàq sa der, Yàlla subhanahu wa taala si boppam mooy taxaw aar ko. Ndax Yàlla subhanahu wa taala képp ko am kóllëre moo la ëpp kóllëre. Salaamaaleykum.